Waaye français lan na gooru Sénégal, ñi ñu dugal ñu dugal Sénégal, ñi génn gàddaay far dem ba faatu, ñu joxe seen gànnaay ndax ñu yaatu. Fam nañu saamu i cere fi soose, yóbbu Gabon boole koog Baraama Siise, tala kapoor ba ñu lekke imbulaañse, def ko ci biir nag laaw la ma faraañse. Ñoo gën lam de julbeere yi ñooro, rey makki doom ji jàll Fuuta Tooro, ñoo del rey nag almaami Abdu Buukar.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yéen mbokk yi ñuy seetaan, dama dellu ci am lu ma naqari lool ci benn vocal boo xamante ni dañu ko tasaare ci réseaux sociaux yi, rawatina groupe WhatsApp yi. Jamono yi ci gannaaw dafa am benn site bu mag boo xamante ni forum ba dama gis ku ci bind wax lu ñaaw ci njabootuk sëriñ bi, wax ay lim, mbir ma naqari ma lool, ndax forum xamoo kii wax kan la ba nga mën koo tontu. Ma doon xalaat ni waaw, ki wax lii fan la sukkandiku bay wax wax ju ñaaw ji ci njabootu sëriñ Tuubaa gi. Yàlla dogal nag fan yi ñu yónnee ma vocal boo xamante ni wuyee ku wax ni dafa def ay gëstu yu leer a leer a leer, te gëstu ya gën a lëndëm luy lëndëm. Mu wax ni dañoo def ab téere tudde ko yoonu ziyaare barab yi doomi Sëriñ Tuubaa yi. Mu wax ci wax joo xamante ni ka doon def commentaire ba, ka doon def commentaire ci forum ba, ci waxam ji ci la sukkandiku ci lim njabootu ku tedd ki Xaadimu Rasuul Cheikh Ahmadou Bamba nu ñu toll. Muy loo xamante ni bii ci biir daf caa jëfandikoo ay baat yoo xamante ni tegginuwut, lu mel ni jur, baatu doom, baatu yaay, ay càmmiñ, baat yoo xamante ni ku doon wax ci sa waajur doo ko jëfandikoo, ngay wax ci njabootuk Serigne Touba gi di ko jëfandikoo. Waaye la ci gën a doy waar mooy lim ba nga xamante ni bii wax na ko, te xawma information boobu bu fekkonte ni lu nekk la sax lu mu nuy mën a jariñ, man xawma ko, te mu wax ni ci ay gëstu yu leer a leer a leer laa ko teg, te may wax ni gëstu ya moo gën a lëndëm luy lëndëm, ndax bu fekkonte ni lu am njariñ la sax te muy lu ñu la war a jox ci ab examen, moom li mu wax ni lu leer la, buñ la ko joxee boo bindee examen ba doo jàll ndax matut. Bi ci njëkk mooy wax na ni njabootu sëriñ bi ñi jiitu ji barab yi lañu leen denc, mooy Touba, Mbakke, Daaru Alimul Xabir, Gédé Bousso, Kër Manumbe, Mbampana, Mbakke Kayor ak Xuru Mbakke. Ma ni lim boobu képp koo xamante ni wax nga ni da ngay def ay gëstu ci njabootuk sëriñ Touba gi dawlu, war ngaa xam ni barab yi njokk ya fa sëriñ Maxtaar Ndumbe Jóob tëdd, doomi sëriñ Touba ma nga fa, muy soxna Bousso Mbakke. Li may wax nag du bëgg a weddi ay wax, dama am lu ma naqari te mu war a naqari murid yépp. Soxna Bousso Mbakke ma nga tëdd ca barab yi njokk ya fa maamam sëriñ Maxtaar Ndumbe. Ci 2011 am na benn émission bu ma doon def bu tudd Xam Sam Réew, lii ca barab yi njokk ya reportage bu ma def la foofee ca barab ya, mooy wane ni moom li mu wax wérut.
Barab yi ñu jàkkaar lool mooy barabu njokk. Njokk nag fi la tëdd Serigne Makhtar Ndumbe Diop, moom ngeen jàkkaar lool ak barabam nii. Barab yi doomi ku tedd ki Xaadimu Rasuul Cheikh Ahmadou Bamba di soxna Bousso Mbacké fii la tëdd. Soxna Bousso Mbacké, soxna Issa Diop mi doon rakk soxna Fatima du maam mooy waajuram. Kon gannaaw soxna Fatima du maam waajur mu am soxna Bousso Mbacké mi nga xamante ni moo tëdd fii ci barab bi njokk yi.
Beneen bi ci des, njabootu Sëriñ Tuubaa gi mu wax ni ña nga Mbàkke Bawol, mu wax ni Sëriñ Mohamed Abdul Qadir moo nekk ca barabub Sëriñ Mbusoobe. Ma ni loolu wérut. Barabub Sëriñ Mbusoobe, Sëriñ Sidi Ahmed mi nga xamante ni moo soxna Mominatu Bintul Xadim ñoo bokk soxna Fat Sila Libaas ak ku tedd ki Xaadimu Rasul Cheikh Ahmadou Bamba moo tëdd foofee ak maamam Sëriñ Mbusoobe. Moom ci mag ñi la bokk, ndax bi sëriñ bi di dem ci géej gi fi la ko bàyyi. Loolu yëpp day wane ni li mu wax wérut. Am na bayti Sëriñ Tuubaa yu mu indi bi muy layal wax ni li tax ñu def lii mooy ziyaare barabi doomi Sëriñ Tuubaa yi nga xamante ni dafa ñoroon Sëriñ Tuubaa, ba tax Sëriñ Tuubaa ni sormun tuhibbu wa in shatat bika daaru wa haala min doonihi sahlun wa awhaaru laa yamnahanaka bu'dan min siyaaratihi inna al muhibba liman yahwahu sawaaru. Bayit woowu ba ko Sëriñ Tuubaa di wax, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ci jublu, waxul woon ngir ñu ziyaare ak njabootam, ndax rahiya di saadatul muridin fi xayri mursalin, sëriñ bi mi ngi ko bind ci 1311, ñaari at lu jiitu muy dem ci géej gi. Kon yéen murid yi, moom dafa ñaan ni ku jot vocal bi na nga ko tasaare. May leen di ñaan ni képp koo xamante ni bii jot nga vocal boobu, na nga ko supprimer te bul ko jàllale. Ndaw xas la woo xamante ni bii wax ju ñàkki teggin la joj, dana may buntu noonu yoonu murid wi, noonu Sëriñ Tuubaa yi ñu di ci jaar bay wax lu dul noonu. Amul kenn ci nun kuy toog naan sama waajur am na nangami dendandoo, sama waajur am na nangami bant wala ay doom, kon wax ko ci njabootu Sëriñ Tuubaa gi, loolu lu ñaaw a ñaaw la. Léegi nag kenn ku ne da nga bëgg a bind ci sëñ bi, xañ na ngir jaay ko am ca xaalis wala nga am caw tur, waaye kuy gëstu ci Sëriñ Tuubaa war ngaa mën a gëstu ci moom loolu, nit ñi danañ ca jariñu, lu dul ngay jël njabootug sëriñ bi di ko waxe noo xamante ni bii booy séddale, boo waxee lim bi da ngay tiit, nangama ci tëdd barab sàngam, nangama ci tëdd barab sàngam, dem ba ci dendandooy sëñ bi nga di ca tudd Sëriñ Mbàkke Buso am na fa nangam, di ci tudd ay càmmiñ ak wax yoo xamante ni kenn du ko wax sa wayjur. Kon ki nga xamante ni moo def, nee na téere la, def ko ci vocal, nee na publicité wul téere ba, waaye mel na ni bëgg murid yi jënd ko moo tax. May wax murid yi ni gëstoom bii mu gëstu wérut, indil naa leen preuve yi. Lii mu wax li nag lu ñaaw la, yéen a ma gën a xam ni lu ñaaw la, ndax ni ma leen ko waxee dafa am loo xam ne bokkul ci sunuy aada ak cosaan jëm ci kilifa. Sëriñ Tuuba daf na wutal li tubaab di wax vocabulaire, maanaam nu nu war a waxe. Sëriñ bi day dallu, sëriñ bi daa fatu, dendandoob sëriñ bi ay wax, waaye jóg di wax ay doom ak ay yaay ak lim-lim boo xamante ni bii Sëriñ Moussa Ka mi defoon xasida goo xamante ni daf ca doon tawasul, doon ñaan ci njabootuk sëriñ bi, dendandoo yi ak doom yi, muy matlabul haajaati fii ahli cheikhi wa sawjaati. Ba ko Sëñ Moussa Ka di def booba internet amut, daf ko bindoon ci biir murid yi la yemoon, xañ na ku ko am da nga ko doon sotti, booba muul sax xewagut. Waaye nag internet bi nga xamante ni boo xasee def ab vocal xamoo fu mu yem, loxo yu nekk la mën a tabbi, nga dem wax ca wax ju mel nii ci njabootu Sëriñ Tuubaa gi di tudd ay lim, loolu laa di teguwul fenn te amul benn njariñ bu nu ca mën a jële. Naan dama bëgg ñu tudde leen doom ak nangama ami fotoog ñi amuñuy fotoog, loolu laa ni teguwul fenn. Kon nag na ma ko daan def rek, lépp loo xamante ni gis naa ko daal man mu jëm ci yoon wi te du noonu, ndax Serigne Touba damay wax toujours ni man dama signé ak moom contrat boo xamante ni contrat indéterminé la, li fekk may faatu damay jéem a respecté contrat boobu. Kon daal li waraloon wax ji mooy vocal boobu ñu tasaare, maa ngi ñaan képp koo xamante ni bii am nga ko nga supprimer ko te bañ koo partager, ndax li ma leen ko waxee rek, amul kenn kuy lépp loo xam ne da nga ko natt ci sa wayjur du ko jot wala doo ko solo, waroo ko jéem a xalaat ci njabootuk sëriñ bi. Kon lim njabootuk sëriñ bi tasaare ko ba may kenn ku nekk muy commentaire, loolu laa ni du teguwul fenn. Te it li mu wax ni gëstu bu leer la, du gëstu bu leer, ndax su fekkoonte ni buñ lay laaj 100 boo joxee 99 genn wàll sax matut, waaye ñii ma la wax njokk bokk na ci barab yi nga xamante ni Kenn ci njabootu Serigne Touba ma nga fa tëdd, muy soxna Bousso mi nga xamante ni bii soxna Fatima du maam wayjur Cheikh Mahamadul Bachir bi mu làqoo, rakkam soxna Issa la ñu fa wuutal, mu am ak ku tedd ci Xaadimu Rasul Cheikh Ahmadou Bamba, soxna Bousso Mbàkke ma nga xamante ni ma nga tëdd ca barabi njokk ya. Kon mbokk yi, lii daal laa doon wax di ñaawlu, ndax nagam tasaaroo na ci réseaux sociaux yi te muy ñaan ni nañu ko partagé yéen muriti Serigne Touba yi, ndax li ma jot ñu ma yónnee vocal boobu di ci laaj ay xalaat bari na lool. Li ma leen di wax mooy képp koo xamante ni vocal boobu jot nga ko, na nga ko supprimer te bul ko jàllale, bul ko tasaare. Lii daal moom laa doon leeral. Mbiri Serigne Touba yi bala cee nitatee bind wala muy wax, dafa war a dem ci kilifa yi laaj leen ndigal ba am ca ndigal. Waaye lii ma leen wax, képp ku dégg vocal boobu xam nga ni du ay teggin loo wërta wax ci saw njabootu waajur, ay dendanoom ak ay doomam, waroo koo wax ci njabootu ku tedd ki Xaadimu Rasul Cheikh Ahmadou Bamba.
Waaye français lan na gooru Sénégal, ñi ñu dugal ñu dugal Sénégal, ñi génn gàddaay far dem ba faatu, ñu joxe seen gànnaay ndax ñu yaatu. Fam nañu saamu i cere fi soose, yóbbu Gabon boole koog Baraama Siise, tala kapoor ba ñu lekke imbulaañse, def ko ci biir nag laaw la ma faraañse. Ñoo gën a lem de julbeere yi Ñooro, rey makki doom ji jàll Fuuta Tooro. Ñoo del rey nag almaami Abdu Buukar.